Ndiogou, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi leen di fay.
Tey ñu ngi la fekk nga daal di ñëw rek wuy si woote ki nga xamante ni moom mooy Babacar Bongo, muy sa mbokk, yaakaar naa di sa xarit. Lan moo waral teew?
Waaw, avant tout jërëjëf Serigne Touba, jaaram maam Cheikh Fall, est-ce que sëñ Afia Falilou. Maa leen di ziar baax a baax. Maa ngi ànd ak sama ay rak, Abu Afia, Ousseynou l'ambassadeur ak sëñ Modou, ñëw fekk si nag sunu frère Babacar. Babacar ku baax la, ku baax la. Te yenent bi biñ koy tagg, taggee wuñ ko julli, taggee wuñ ko woor, taggee wuñ ko dara, jikko bu rafet lañ ko taggee. Man damay wax ne Babacar bokk na ci ñi nga xam ne dañuy làqatoo métier bii ñuy def, dañ koy làqatoo, mais seen xol mbaax rek moo ci nekk. Ku baax la. Waaye nag Babacar mii nag, man nag dama xamul ndax tey la anniversaire am, ndax man awma ci moom confiance. Léegi nee naa ko dama wan carte d'identité am, après foog mu wan ma ko. Mais daal non, dama ko xam rek. Waaw, muy ku baax nag, ma naan ko joyeux anniversaire, happy birthday, yàlla na nga ko yàgg def. Yéen it ma leen di bëggee, maa ngi seen sama copain. Xam nga, waaw, yàlla na seen jàmm yàgg.
Mais Ndiogou, gis nañu ni weeru koor rek ngeen di génn daal di fësal li nga xamante ni moom ngeen di def, rawatina ci weeru koor gi lañ leen di gën a jox seen gëdd. Tey ban message ngay lancé si loolu?
Waaw, bon, ñun nag yàlla suturaal nañu ba nga xam ne 12 mois sur 12, 12 mois sur 12 dañuy liggéey. Da yàlla xaar ñu weeru koor ak yooyu. Xëy na weeru koor nag mooy ëpp espace bu ñu mën a gën a yaatalante comme nii, xam nga, ñu gën a daje, gën a ndogandoo, waxtaan ak yooyu quoi. Mais daal en tout cas daal maa ngi koy bëggee, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ku baax la, wax dëgg yàlla, waaw.
Tey la suñu feetu indépendance muy 4 avril. Ku ne xam 4 avril ak li nga xamante ni vraiment moom mooy moom la ñuy def fii ci réew bu Sénégal. Alors ñu am président bu bees muy Bassirou Diomaye Faye, muy sa président, di sama président, di président wu sénégalais yëpp. Alors tey lan nga koy wax par rapport ak déclaration bi nga xam ne jot na koo def?
Waaw, suñu président de la république Bassirou moom ñun ñoo ko fal, dañ koy ñaanal rek yàlla def ci barke. Mais tamit ñu bañ ko bàyyi ak Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku ci nekk jàpp na yow Bassirou Faye nga, ku nekk liggéey Sénégal jëm ca kaw ca kanam. Yàlla na Sénégal jëm ca kaw ca kanam, ñëpp am afiya, ah, ñu feebar wér, surtout côté hôpital. Ah, bëgg nañ trop, ah, président bu bees bi mu taxaw ci mbiru faju, ndax faj mooy lépp ak maanaam nit ñi lu ñu xewalu. Waaw, voilà. Ba pare tamit ñëpp jóg ñu defar Sénégal quoi, ñu defar Sénégal.
Mais Ndiogou, gis nañu par rapport ak fan yi coow li ni mu bëree ci Ndiogou Afia, ku ne di wax Ndiogou Afia. Alors tey ban lan nga ciy wax quand même, lan ngay wax?
Waaw, mais garaawul. Xam nga, man bu fekkee ne loolu mooy tax nit ñi di coow, man garaawul, parce que nit ñi dañuy bëgg, nit ñi li ñuy bëgg mooy maanaam may xool ci nit ñi, di xool ci ñoom seen côté négatif wala seen côté bon wala déedéet. Man li ma xamal sam bopp ci lu ñaaw, xamaluma ko keneen. Te kuy xool nit ñi di gis ci ñoom lu bon, sa mbaax des na. Waaw, man ku ma gis rek baax laay gis ci yow, ku ma gis mukk ci lu bon. Waaye nag non, garaawul, amul tax, parce que loolu la rek. Ay njoogu, ah, kee warul dem si njoogu, njoogu war a déedéet. Àdduna kenn moo ci gën a suufe muy man, kenn ci gën a bon muy man, ñëpp a baax. Yàlla dane wala xadd karab naa bani aadama, nee na nit a ko gënal. Kon boog afiya rek.
Mais loolu noonu du indi problème ak ci sa waa famille bu ñu ko déggee, mooy kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom la ñuy teg ci kaw Ndiogou Afia?
Waaw, ah, xanaa samay doom daal, parce que ku doon sa sago doo dégg ñu wax sa papa dara, mais damay waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Nit boo xawee am tur rek, léeg-léeg dinañuy faral di dégg ci yow dara, mais daal et puis ñun ay Baay Faal lañ, ñun du ñu ragal, ñu ragal bàyyiwuñu fi. Man dama ànd ak sakku ragal. Babacar mii bu ragaloon du ma fi ñëw.
Mais Ndiogou, nooy supporter mbir mi? Parce que chaque année ñu dégg Ndiogou Afia am na loo xam ne ñoo koy jumaa, te lépp ci weeru koor lay
Lay tombé.
Suus amoon na ci daaw, ren aussi tamit gis nañ ay jigéen yu lëmbal wala gis ñenn ñi nga xam ne sax ñoo ngi leen di wax ne effectivement war ñu taxaw ak Ndiogou.
Waaw, bon, xam nga yooyu ba mu amee sax waxuma ci. Xam nga lu tax? Nit ki jógee këram ñëw ba fii, xaw ma ko, kooku su bañoon sëñ Fallou du ñëw. Mën na am xolom la topp rek, am déet, daa bëgg ak kontaan rek. Suñ ko expliqué ne ko defee ko nii, mën na ko defee noonu, wala boog loolu la. Afiya rek.
Lu muy digal, looy digal sa soppe yi wala ñi ñenn ñi nga xam ne aussi tamit ñoo ngi ñëw ci yow di ànd ak yow, di ànd ak mbég mi?
Li ma leen di digal mooy fonk waajur, gannaaw fonk waajur, seen xol na leer, bu ñu iñaan, bëgg sëñ Fallou, di ñëw ñuy sant di bëggee Afia.
Lan ngay tontu tey ñi nga xam ne dañu wax vraiment Ndiogou Afia mooy créer lu mel nii pour nit ñi di ko coow ci weeru koor gi la, ban réponse nga ci indi?
Non, man nag Yàlla dimbali na ma sax, man moom daray bës doxuma ci. Man li may dem émission sax bariwul, bu dul sam programme li may génn sax bariwul. Li ma sama soxna wax léegi bi ma yeewoo ne ko maa ngi dem ci Babacar, mu ne ma ah kon de foog nga Babacar. Li may génn sax bariwul. Coow yi ngeen di wax nii yëpp, ñi koy def, maanaam buñ koy def sax mën na am sax nekkuñ ci biir, ñu ngi ci biti cant gi, waaye ci waaye waa kon doxuñ ci loolu. Waaye daal gëm naa ne daal ah ku ma mënti gis rek yërmande laay gis ci yow. Maanaam maa ngi ciy wax benn son borom daaru, maa ngi naan Yàllaa ngi lay suturaal, suturaalal nit ñi te xalaat li nga mës a def te bëggoo kenn xam ko. Àdduna nag noflaay amu fi, baax sonn bon sonn, lu mënti xew moom foog coono di ci am, muy coono wax wala coono jëf. Mais daal maa ngi bëggee sama frère, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla jàppale, defal ko xewal ba mu teral ay waajuram. Moom ñoo bokk sëñ Fallou, ay bëgg Fallou lañ. Afia rek ah. Non, déedéet, Ndiogou Afia pour man kenn rek lay déranger, mooy ki nga xam ne ah bëggul Sénégal, bëggul sëñ Fallou, bëggul jeunesse bi. Ndax Ndiogou Afia lan lay déranger? Amul benn problème.
Weeru koor nag yow la ñuy tudd de, du ñu dégg Sadbou Samb wala ñu dégg kenn, yow rek.
Déet, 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 xoolal, su ngeen bëggee waxtaan bi jeex na, da ngeen di wax tur, du ma wax loolu. Ki nga tudd léegi nag, Yàlla xam na ne muy Sadbou Samb, barki weeru koor gi li mu jàng jànguma ko, barki sëñ Fallu li mu am ci xam-xam awma ko. Fi mu jot a dem ci àdduna, keroog def na festival bu rëy ci dëkku naar yi, bi ma koy seetaan dama jooy, man demaguma foofu. Kon tudd nga jàmbaar dëgg, kon Afia waaw.
Waa man nag lii nekkul c'est la première fois bi ma def ko. Chaque weeru koor dama koy def, chaque weeru koor dama koy def, mu tombeek weeru koor, mu ñàkk tombeek weeru koor, chaque weeru koor dama koy def. Man loolu laa xam, man damaa xam man bu ma amee man damay partager. Lii ba ma koy def jëluma sama photo affiché ko, bind ci ay numéro Orange Money wala Wave, déedéet. Boo demee ba ne da ngay joxe asaka, yaakaar naa boo toogee ay weeri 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 weer di ko liggéey, benn weer bu ñëwee yaakaar naa waroo jël sa photo di ko taf wala ngay bind ay 77, ay Wave ak ay Orange Money di laaj asaka pour damay def, déedéet. Man li ma xam man ci li ma ñàkk man dama ciy coppati bokk koog doomu aadama yi.
Ñooñu ku leen teggi natt la ñuy wër.
Waa ba waaye man wax fa dëgg Yàlla, man moom def ma loolu, tafuma sama photo, def ma ci ay numéro téléphone, def ma ci ay Orange Money, def ma ci Wave, déedéet.
Ñi koy def lan la ñuy wër?
Waa am na ñoo xam ne dañ koy def rek pour ñu jàppale leen, waaye man Babacar Bongo man moom def ma loolu moom.
Nga ne loolu duma ko def.
Ma loolu duma ko def parce que ngay liggéey ay weeri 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 weer, ngay liggéey ay weeri weeri weer, benn weer bu ñëwee yaakaar naa la nga liggéey war nga ci génne as tuut. Bu dee da ngay joxe asaka, nga joxe asaka. Boo joxe asaka bul kenn waru la cee jàppale.
Yaakaar naa sa doole ak li ngay liggéey ak sa ñaq moom ngay génne joxe asaka.
Li nga gëm mooy nit ki ñoq ci poosam defal boppam.
Waaw, man loolu laa gëm. Man Babacar Bongo, man samay waajur ak sama maam, man loolu lañ ma yaree. Man ci fulla lañ ma yaree, ci fayda lañ ma yaree, ci jom lañ ma yaree. Man lépp lu ma am dama koy partager ak doomu aadama yi. Artiste, képp kuy artiste di way ci réew mi rek, lépp loo munti doon, amul artiste boo xam ne ñeme nga ma ci réew mi wala yeb nga ma ci réew mi. Taxaw ma benn buntu boîte di ñaan entrée.
Jàkkaarloog caméra.
Non, dañuy wax rek, dañuy waxtaan. Taxaw ma benn buntu boîte, képp kuy artiste di tëgg rek, taxaw ma sa buntu boîte di ñaan entrée. Dinaa ñëw sa soirée, dinaa la daggal lépp lu ma am ñu bokk ko. Nga dem ma dem, soirée bu jeexee nga dem ma dem, jeex na.
Pourtant artiste nga de, lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, damaa xam ne nit ki nit da ngay jàppalante. Man dama xam partager. Man damaa jàkkaarloo sëñ Abdou Karim, barki alxuraan karim, ne ko papa, mu ne ma naam, ma ne ko lépp lu ma am rek te bokkuma ko doomu aadama yi rek, yàlla ma yàlla mayati dara. Dama yor léegi léegi benn 100 000, tas ko léegi léegi, balaa maa fanaan ba yeew amaat 100 000. Barki Seydina Muhammad.
Jomaay laa la tegal jomaay.
Alors ban réponse ngay joxe tey vraiment ci Babacar? Li nga xamante ni ñi dañ koy wax mooy que vraiment Babacar dafa am changement boo xam ne dañ ko gis ci moom, maanaam da nga yëg sa bopp. Ban réponse ngay indi ci loolu?
Non, man moom yëguma sama bopp. Man bu ma juddoo ba tey ba nii ma toll, man nii laa mës a mel. Man téléphone boo ma woowee téléphone ma dem, xew lu mu sori sori boo ma woowee damay dem, barki alxuraan karim.
Ban relation nga am ak Mame Boye Diao? Le choix de Mame Boye Diao nga ni tey moom nga tuddee guddi gi.
Waa dëgg la nag, Mame Boye Diao, Mame Boye Diao sama Mame Boye Diao la, ndax foofu yaakaar naa lépp lu fa munti xew, ñoom bu ñu tukkee sax doomam yi seexi ñu tuddee leen doom, baa seen xarit di xew, baa seen xarit di anniversaire, baa ñu may leen njëkki, ñoom bu ñu tukkee dañ may yónni jox ma ay millions yu bari, jox ma ay or ak ay bagages yu bari, ne ma Babacar demal nga joxe. Barke alxuraan kër ba tey jii rek moo ci mujj, dañ maa woo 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 ba man ma damaa ne lii lan, lii jàmm la baa lu mu doon, barke alxuraan karim.
Mais gisuñu Mame Boye Diao de, parce que wax nañu ni moom mooy sa parrain, mais gisuñu ko, lu waral?
Non, Mame Boye Diao mënul ñëw moom, wax fa dëgg yàlla mënul ñëw. Man bu doon ñëw sax man maa koy téye, barke alxuraan karim, ndax man wootoo ma ngénte, wootoo ma mariage, génnee teral doomu aadama yi, lii laa woote, joxe asaka, lii laa woote ci réew mi, barke alxuraan karim.
Coow lu bari day am ci yéen bongo maan yi, lan la ci Babacar di wax tey?
Coow lu bari, man moom damaa mën a kokkali moom. Man bongo maan yi ne ci réew mi xam nañ ne man damay kokkali, damay foo, damay kaf, damay ree. Ba pare maa ngi nuyu Mor Thiam, sama papa ji, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Véña Bongo. Véña Bongo dafa maa yónnee xaalis tey jii. Mor Thiam waxi nopp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Ak soxna ay dara Ah.
Mais lan moo tax ñoom yónneewuñ? Lan moo tax ñoom yónneewuñ? Maanaam ndax ñëwuñu, yabaluñ seen ay ndaw?
Non, anka ñi ngi fi, am nañu fi nekk, am na ñuy ànd ak Véña ñu fi nekk, am ñuy ànd, am na rakku Mor Thiam bu fi nekk, waaw.
Parce que dégg nga li nga xamante ni Kaliphone Sall wax na ko, nee na ki nga xamante ni moom mooy Mame Boye Diao dañu ko war a woo, OFNAC daf ko war a woo, te itam état bu bees bi daf ko war a woo, ndax dafa am loo xam ne vraiment daf ko luubal, te itam jot na mu leeral ko. Ngay xaritam, lan ngay tontu ci loolu?
Loola la.
Kaliphone Sall nee na.
Waa.
Waa, nee na sa xarit dafa luubal de, Mame Boye Diao.
Lu mu luubal?
Koppar bu bari, ay milliards.
Ah, loolu da yaa ma ko wax moom, fa dëgg yàlla. Xam nga man dégluwuma journal, seetaanuma télé. Man boo ma waxee ci affaire bongo ak affaire taasu naa la ci wax, waaye affaire politique waxuma ci, ndax man amul benn amul am man le man politicien dundalu ma. Ñoom ñii politique di wax dundalu ma. Ankañ Mame Boye Diao, Mame Boye Diao du politicien ci man de. Mame Boye Diao du politicien ci man, kooku papa la ci man, waajur la ci man, barke alxuraan karim ak ay njabootam. Ba pare maa ngi nuyu sama koñ bi nga xam ne fii laa dëkk, fii laa juddoo, muy waa 15 ans ñi nga xam ne ñoom laa fowandoo. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, ak waa koñ bi ñoom ñëpp. Su ma tëgg jiwul sax fii laay toog, café gi fii mooy sunu café. Képp kuy wër Babacar Bongo rek fii ngay ñëw fekk ko fi mu toog.
D'accord, sa diggante ak Awa Ama, Babacar, wax nga ni Awa Ama vraiment sa xarit la, sa àndandoo la, te itam sa jigéen la. Sa relation ak moom?
Awa Ama nag maa ngi moom dañoo yàgg, boobu bongo ma sax dañoo yàgg. Boobu bongo ma nekk xale bu ndaw di répété saalu Pa Moussa Sonko, ñu mu nekk mu ñëwoon fa di fa répété, ñu yóbbu ñu Fesman, ñu ku ci nekk ñu jox la ay millions yu bari. Ma ne ko waa Awa, yow sa millions yu bari yi nga yor loo koy doyee, lan nga ci war a def? Awa ne ma lu ma ci war a def seetaan ma rek. Awa dem dagg terrain ci. Ma ne ko waaye xale bu toll ni dagg terrain boobu, man xaw moon sax lan mooy million. Barke alxuraan kër maag Awa suñu xamante dafa yàgg. Maag Awa ba ñuy xamante boobu bongo boolewuñu ci réew mii.
Coow li am ñu tudd ci sa tur, Ñu ne Babacar Bongo moo nekk ci digg jigéen ñi di leen jaxase, maanaam yow ni ñu ko waxee mooy ñànkatang nga boo xam ne ci biir soos ngay nekk, ndax yaa jaxase Mame Ndiaye Savon, Fanta Mbuub ak ki nga xamante ne moom mooy bébé Eva ak Awa Ama. Ban réponse ngay indi ci loolu?
Waaye ñoom ñoon bu ma leen jaxasee ñu xuloo songoo, kon ñoom ñoo ñàkk fayda. Waa Babacar Bongo ku mu jaxase nga songoo xuloo xeex, yaa ñàkk fayda. Man aw ma ku may jaxase, ñoom ñëpp samay jigéen lañu, aw ma ku may jaxase ci àdduna. Barke Serigne Touba Mbacke, maa ngi ñaanal ñëpp daal jàmm.
Mais Awa bi muy live, yow yaa woo Aba. Awa bi muy live, yow yaa woo Aba ne ko Awa, bébé Awa mi ngi live di jooy.
Non, du Aba, balaa ñoo foog ne Aba no stress, du Aba no stress.
Aba no stress.
Non, man maa toog ak sama benn jigéen, ma ne ko nañu woo kii, mu woo ko, après mu arrêté live bi.
D'accord.
Babacar, joyeux anniversaire.
Happy birthday to you, longue vie à toi.
Mu nekk sa anniversaire nga boole ko def ay organiser ay ndogu di ko jébal jaamu Yàlla yi. Ñu gis ne Babacar ku xewle Babacar moo fay jiitu. Tey nga xewle, ñu gis ñu néew ci artistes yi daal di fiy teew. Lan moo waral? Da nga koo yëglewul wala lan mooy problème ba kenn ñëwul?
Li nit ñi di def ay woo site internet yu bari ñu daanu. Man site internet yi bañ may woo sax man damaa tiit. Man defuma li nit ñi di def, ay mumbaay, ay solo, ay yooyu, defuma loolu. Man affaire Baye Fall laa woote, lekk ba suur, naan ba màndi, ku ci nekk ñaanalante. Man defuma li nit ñi di def, woowu ma benn artiste. Wax fa dëgg Yàlla, ñi ma yëg daal, ñi ma yëg, ma xam ne yëg nañ ma torop torop, yëkkatiwuma seen téléphone woo leen, ñoom ñoo ñëw. Ñii laa xam ne ñoom samay nit lañu. Barki Serigne Touba Mbacke.
Nee nañu Awa Ama bi muy wax, bi muy live, yaa nekkoon ci wetam di ko wax waxal lii, defal lii, xambal coow li, waxal. Nee nañ sax yow yaa ko ne mu wax ne rek bébé Eva maanaam xet xet lay indi, maanaam buñ ko ne lan ngay wax?
Ci biir direct bi yow la.
Non, du man na, wax fa dëgg Yàlla. Non, man moom Babacar Bongo moom sincèrement dafa waaw mun ngeen di foofu dafa foofu miroir lay jaay, kii lu lan la déko la lay jaay, ay seetoog lu ne. Waa xam nga ne ma Babacar Bongo du nekk foofu dinaa nekk fa. Man maa ngi fi woon waaye waxuma, wax fa dëgg Yàlla.
Mais sa kàddu
Waaye am na waa déglu ma, am na koo xam ne wax na kooku génn na ne man maa doon jottalante.
Kan la, kan moo Non, waxal, Waxal.
Waaye du ma la tudd tur. bàyyi.
Parce que li ngay wax amoo ci preuve.
Amoo ci preuve.
Barke Serigne Touba Mbacke du caaxaan.
Non, Babacar Maanaam
Man moo wax ma loolu.
Mais léegi yow
moom daf lay wax vérité yi, mais léegi dafa ragal lu xew.
Non, ragalu ma sax de. Man gaynde gi nekkoon ci man ba tey moo ne ci man.
Mais kon
Te man kaa wax la, amul benn nit boo xam ne nag da ngay àq ba Babacar ci réew mi. Man maay àq ji waate, waaye man amul nit bu may àq ci réew mi.
Mais doo Avoué ki wax wax ji.
Non, barke Serigne Touba Mbacke amul, mooy loolu. Barke Alxuraanu Karim.
Lan moo tax nga def live di weddi ne li nga xam ne dañ la ko waxal amul, te tey nga taxaw weddi li ni mel?
Non, ma dama xam ne liñ ma wax la amul.
Dina war.
Waaw, loolu la nag, mooy loolu.
Alors fi ñuy du ñu jeexal mukk te li ñuy li may dégg.
Waaw, loolu.
Da ngaa way Jomaay.
Kan?
Jomaay.
Waaw, Jomaay way naa ko.
Lu tax nga way Jomaay?
Waaw, damaa xam ne ñëpp benn la rek.
Te sànq nee na wutul xaalis.
Non, kaa wax la ñaar nag, dama lay wax ñaar li nit ñi xamul woon yëpp, tey lañ koy xam tey jii. Mooy ñaareelu Jomaay ci jëm boppam, ñaareelam.
Waaw.
Ba ma koy xam boobu Jomaay sax taxagu ko.
Ok.
Sama nit la nii, sama gaayen keuse.
Kon da ngay dëggal li ñu ne kooku influenceurs yi lay topp ak ñi nga xamante ni vraiment ci TikTok.
Non, kooku toppul influenceur. Ku yor sa téléphone nag, bu la neexee nga xool internet bi. Jabar Jomaay boobu, ñaareelam boobu, toppul influenceur, toppul dara. Ku yor sa téléphone, bu la neexee nga seetaan internet. Nañ waxante dëgg tamit nag. Waa nag maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen ñëpp, seen site internet yi fi tee yëpp maa ngi leen nuyu. Yàlla defal leen jàmm ci barke Alxuraanu Karim. Koor gi Yàlla mu doon seen mujjantal koor. Maa ngi ñaanal ñëpp nag, Yàlla na Yàlla def jàmm. Di ñaanal Mame Boye Diao bu baax a baax a baax. Mame Boye Diao maa ngi koy ñaanal bu baax, baayu Zeyna, baayu Jeyna ak baayu Badu ak baayu Babacar Séeri Mama Jaaju. Alaaji Muntaga Jaaw la baayam tudd, waaye ajaratu Ami Ñang la yaayam tudd. Barke Seydina Muhammad, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal nag Soxna Ay Dara dem, Soxna Ay Dara bu waali.
Première dame.
Waaw, kooku lépp lu ma tëgg rek, waali bu fi nekkul, lépp lu ma tëgg rek Soxna Ay Dara loxo ma ngi ci biir. Ba ci démb démb rek ba ma
Laaj nañ ko jooy waali bi tey.
Ci tey bi mu demee Màkka.
Waaw, man loolu dama doon nelaw, après ma jékki-jékki yëkkati sama téléphone, dama ko seetaan, sama xol bi dafa tooy. Moom ni kii la, nitu kase la, xolam dara nekk noonu. Du waale dafa da nga ko mës mu jox ci ay soobis ay jooy, waale du jooy.
Gars yi ne nga doon théâtre de.
Waale ba yaayam dee ba tey, tey jii la mos a jooy. Barke Alxuraanu Karim, ba yaayam génne àdduna ba tey, tey jii la Waly Seck mës a jooy. Tey jii muy Kaaba ga, tey jii la Waly mës a jooy. Barke Alxuraanu Karim, même ba ñu wàccee yaay ji ci.
Ca fee nu mu tudd Yoof, dafa xëcc Babacar, xëcc Aliou Seck, xëcc Mouhamed, dugal leen ci biir jumaa ji, ne leen bu ma leen gis ngeen jooy. Moo tax amul benn doomam jaaga dafa yar ay doomam. Thione Seck daa yor ay doomam. Waali jooyul ay jooy njig sax. Barki alxuraan kër boo ko xoolee dëgg-dëgg ay bëtam dafa neewe, nga xam ne kii deful dara ay gis sax. Ndayam ba mu dee ba tey ba génn àdduna mi ngi soog a jooy. Tey ji la Waali soog a jooy yaayam.
Mais gars yi nee nañ da koo préparé, dafa wax ni rek ñoom délégué Amar ak ñi mu àndaloon filmer leen ma jooy. Gars yi loolu lañu.
Filmer leen ma jooy. Yéen waa kan moo wax loolu? Xanaa yéen a fa nekkoon. Ah, ma gën a tafu ci miir bi. Waly Seck bañ koy caméra sax gisu ko.
Ci li nga jàpp yow.
Man amul li ma jàpp, li ma am, li ma wax loolu moo am.
Ah, loolu moo am.
Waaw kay.
Babacar, léegi am nga fit de.
Mu yéen a man sama fit bi dama judduwaaleeg moom. Man ba ma kaay wax la, xam nga kañ laa juddu? 4 avril. Te 4 avril amul benn xale buy juddu avril di ragal. Man du ma ragal, du ma tàppet. Man xoolal, xam nga lan laa daan def. Kaay ma wax la nag, teegaa ba ñu di bruit ci digg réew mi, may toj réew balaa ngeen di dégg beneen kaa.
Parce que da nga leeralul dara moo tax waxal kaa bi.
Buy ma kooku sama doom la.
Kaa bi moo ñu fi téye, wax
Buy ma kaa boobu fekkee da leen fi téye da ngeen dem bu leer, kon moom mënoon leen ko leeral ci jàngam yooyu.
Tàggool nañ la bàyyi nga tàggoo.
Waa yàlla na yàlla def jàmm nag, yàlla musal ñu ci seytaane, musiba ak balaa ci barke alxuraanu karim. Di ñaanal président Diomaye nag, yéen bi yàlla na oyof toll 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 ci moom. Njoogu Afiya nag sama njoogu la, ndax gëmul ku dul Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw busum ci jeex réew mi ci am ñag ma dem gunta yaay mbeen. Njoogu sama njoogu la, Njoogu Afiya nit ku baax la. Képp kuy artiste rek teew fii rek, maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla defal jàmm ci barke alxuraanu karim. Ay ñoom Cheikh Mbacke, ñoom Duudu Faramaareen, xale yëpp, njabootu Wally Seck yëpp ñëpp ñëw nañu, yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Amiin, merci beaucoup, kontaan.